Anna it dangay def ka anna muy nunara, dégg maama day firi la nga xam ne di mawsul mbaa mi maam masar ñu koy tayal ci masar. Su boobaa moom du ko di yàq jëf ji, maam dollin mi moo yàq jëf ji, te it ndegam moom yàq na jëf ji danga koy taqaleeg moom ci mbind mi. Bu fekkee dafa jëf ànd ak moom ndax maamu day maam mawsul mbaa maam masar nag nga teqale ko ñu bañ a ànd ci mbind mi. Illaa layta ndare layta fa yow jus na dagan fii xaa ci moom al ihmaalu jëfloo ga wal ihmaalu ak neenal ga. Layta moom nangu na yaar yëpp bu fekkee ne maa jokk na ci, bu la neexee jëfloo ko, bu la neexee bañ koo jëfloo. Naxu layta ma saydun ak neexoon sayid xaayimun muy aji taxaw bi nas bi saydun ci nasab saydun wa raf yi aku rafaam. La neexee jàng layta ma saydun xaayimun, su boobaa danga koo neenal mu bañ a jëf. La neexee jàng layta ma saydan xaayimun, du tee rek moom nga jokk ko ci moom, du tee moom ndax du tee maami ndooleen la rek moom koy du tee nga jokk ko ci moom, bu jëfee itam du tee nga def ko layta ma jokkale mbind mi. Ko defee saydan nag day nasab kon xaayimun di xabar. Wattu xafafu def na wayefal inna inna al maksuratu ma di muñ kasara fa yaksuru tey bari ihmaaluha ak neenalam. Inna miñ kasara mooy inna day bañ nga jaawale ko anna. Inna la wax ne dafa sàdd ci nuun gi, suñ ko woyofalee ba mu des in nag li ci ëpp du jëfati, bañ ngee jëf moo gën a bari. Naxu in kullu nafsin naka bépp bakkan xaleha nekk na ci moom xaafizun aji wattu, xam ne lamaa ji ndolleen la, bu la neexee jàng nag lamaa xaleha nekk na ci moom xaafizun aji wattu. In ji naka lay firi nga xam ne inna la woon, waaye gis nga naka ñu ko ñàkk sàdd rek jëfatut. Kullu ci mubtada la tey laaf nafsin, xaleha nekk jaar mu juróom lamboo xabari mu tuna ñu yeexe, xaafizun nekk mubtada mu yeexe, jumle xaleha xaafizun moo nekk barabu dafa di xabari kullu ji, waaye in ji moom jëful dara. Maami ci lamaa maay maam dooleen la. Am na ñu koy sàdd nag jàng ko lamma, su boobaa dañ koy firee in kullu nafsin déet bépp bakkan lamma xaleha ndare mu nekk ci moom xaafizun, lamma day max naam illa ci yooyu jamono, su boobaa in bi ini dàq lay doon. Wa yaqilu dana néew i'maaluha ak jëfloo, woyofal ko noppi mu jëf nag bariwut. Naxu wa in kullan naka képp lama lay yuwaffiyannahum dana leen matalal rabbuka a'malahum moo ca topp. In ji inna la woon woyofal ko, kullan ji mooy nekk li si moom. Boo jëlee lama rek ba as ci lay yuwaffiyanna day mel laam gi laamu ngiñ la, yuwaffiyanna di fi mu daarihu ñu binaa ko ci fata ndax nun tawkit bi jokk hum ji mafoolu bi mu njëkk la, rabbu ba ci kanamam mooy faaxilam laaf ka, a'malahum ba ca toppaat mooy mafoolum ñaareel ma, ndax nee nga hum ji mafoolum mu njëkk la. Jumlay lay wax fi yann nag mooy nekk barabu rafaa di xabar yi in ji nga woyofal, xam ne kon woyofal nañ ko waaye teewu ko jëf ndax ku leen mooy li si moom. Jumla ji wax fi yann moo nekk barabu rafaa di xabaram.
Boo xoolee nag saraab alkawaakibu addurriya lama lay waffiyannahum day def laam gi muy laamul ibtidaa, waaye maami da koy def mawsul mu amee maxnaam allazina, su ko defee nag daal di nekk bérébu rafaa di xabari in jiñ wayafal, nga xam ne moom su andee jumlay lay waffiyannahum rabbuka amalahum da koy def muy jumlay si las maami, ndegam maami da ay maxnaam allazina. Moom day wax naa wallaamu fi lama laamul ibtidaayi wama ismu mawsulin bi maxna allazina fi maxalli rafin xabaru in, bi in bi ñu wayafal. Wéy nag ihraab rek jàll ba daanu ci wa jumlatul qasami wa jawaabuhu silatul mawsuli la maxalla laha min al i'raabi, moom noonu la ko andee.
Fii xiraati man ci boo toppee njàngum nga nga xam ne xafaf woyefal ne inna inna wala ma ak lama fil aayatayni ci yaari laay.
Ne xeeti njàngini alquran daa wuute, waaye boo toppee njàngin wi nga xam ne dañuy woyofal inna ak lamma ci ñaari laay yi nga weesu, kon mooy doon misaalum lim la bëgg a jàngal ci inna suñ ko woyofalee lu ci ëpp du jëf, néewaane nag ñu woyofal ko mu jëf, waaye nag am na. Ñun nag loolu la ñuy jàng sax, ndax dañoo nekk ci njàngum Naafi' te topp ci riwaayatu Warsh.
Naafi mooy boroom njàng mi, Wars mooy ka nettali. Kon nag ñaari laay day daal di misaal li mu wax ne inna buñ ko woyofalee li ci ëpp du jëf, waaye nag mën naa mu jëf. Ba mu jëfut mooy lu mel ne in kullu nafsin lama alayha xaafiz. Ba mu jëfee nag mooy lu mel ne wa in kullan lama la yuwaffiyannahum rabbuka amalahum.
Ndax daa am yeneen jàngin, waaye ngir mën a misaal yi la wax moom boo toppee njàngin woowu lay doon. Watal sa mu dana war allaamu laam fii xabari xaa ci xabaram ba ida uhmilat ndem nee na leef na ko. Nee na nag saa yoo nee na lee in ji gannaaw ba nga ko woyofalee la war a nekk xabaram da nga cey dolli laam ndax ñu xàmmee ko in bi dàq. Ngay wax in saydun naka sayid la xaayimun aji taxaw la, daal def ci xaayimun ji laam ndax ñu xam ne in ji naka lay firi foofu. Wa isaa xufifat ndem woyofuleef na anna anna baqiya kon des i'maaluha jëfloom ga. Anna moom boo ko woyofalee ba mu des an du ko tee jëf. Walakin waaye jibu dana war an yakkoona bu nekkee ismu xaalis moom damira sha'ni di damir bi dellu ca mbiruma mahzufan tey lu ñu asaf. Maanaam li si moom du nekkati lu may damir boo xam na nga ko fi nattale te doo ko gis, maanaam xoo rek lay doon dellu ca mbir ma te du fa nekk. Waaye jibu dana war an yakkoona bu nekkee xabaruha xabaram jumlatan di jumla. Léegi xabaram jumla lay doon du nekkati benn baat bu ne léegi. Naxu xalima xam ne moom yàlla ne an na ko luy mbir sa yekkoon xalsat naa nekk min kum ci yéen marda way tawat. Yoo wax ne an ji an na ji woyefal la di asaw li si moom mu nekk xoo firiwaale nga was da nga ne an naka luy mbir an xoo la woon xoo dellu ci mbir ma moom nga firiwaale moo tax nga ne an naka luy mbir xam ne xoo boobu mooy li si moom. Sa yekkoonu siin si arafu tan fis la yekkoonu fii lu mu daari la rafaay dàmm kaanaa ki bokkum la nag min kum nekk jaaru ma juróot laa mboo xabaram marda nekk li si moom xam ne jumla yekkoonu min kum marda moo nekk barabu rafaa di xabar yi an ji nga woyefal. Kon gis nga asaw nañ li si moom muy xoo ñu asaf ko ba tey xabaram jumla la nekkul benn baat, loolu la ñuy sart ci an na boo ko woyofalee ba mu des an rek. Wa isaa xufifat ndem woyofaleef na ka an na ka an na baqiya kon des i'maaluha jëfloom nga. Waaye joos tey dana dagan xas fus miha asaf li si moom ba. Ka an na dafa sàdd ci nun gi boo ko woyofalee ba mu des ka an dong nag moom du ko tee jëf. Bu la neexee bàyyi fa lisim ba bu la neexee dagg ko, dagg lisim ba dafa dagan rek waaye warut. Dafa misaal na fañ ko daggee ka xaw li ni ki wax waaja mu ne ka an zabiyatun daanaka kéwél la taatoo kook dana yootu ila waariqi salami jëm ci aji sëqi garab yi salam. Maanaam boo jàngee ka an zabiyatun kon day mel ne ka an hë la woon nga tagg nañ fi hë mu doon lisimi ka an ji nga woyofal zabiyatun nekk xabaram. Boo jàngee ka an zabiyatan nag kon dëggoo fi dara, zabiyatan mooy lisimi ka an ji nga woyofal jumlay taxatoo nekk barabu rafaa di xabaram. Wa isaa xufifat ne woyofaleef na laakin na laakin na wajaba kon war ihmaaluha ak nenalam. Laakin na dafa am sàdda ci nun gi boo ko woyofalee ba mu des laakin dong nag du jëfati dara dara moom. Faslun wa amma laa ndaal laa allati ja nga xam ne dina fil jinsi ñeena dàq xeet wa hiya moom allati mooy ja nga xam ne yuraadu def na namm bihaa ci moom naf yu jamihil jinsi dàq mboolem xeet wa ala sabili tansiisi ci yoonu sellal. Nee na laa annaafil jins mooy laa ji nga xam ne boo ko waxee dangaa jubloo dàq dàq gu sell koo xam daal doo bàyyi dara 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 wane ne loola dara dara laalu ca. Boo ne laa dirhama fii jay bii mooy benn xeet dërëm nekkul sa poos. Boo ne laa kitaaba xalat taawilati mooy benn xeetu téere nekkul ci kaw taabal ji. Boo ne laa silxata fi suuqi mooy benn xeetu marchandise nekkul ca marché ba, nga xam ne moom daal na muy dàqee dàq gu sell lay doon, noonu lay def. Wa taamal dana jëf xamala inna jëf inna fatan si bu tamit nasab al isma lisim fa tarfaxu tamit rafa al xabara xabar bi sharti an yakkoona ci sartu bu nekkee ismuha lisimam wa xabaruha ak xabaram nakira tey ni diyaari nakira. Moom li innee jëf rek lay jëf, waaye dañ koy beral buntam nag ndax sart yim amee te inna amewu ko. Bokk na ca sart ya lisim ma xabaram yépp dañuy bokk nekk di nakira, mu wërta jëf ci maarifa. Wa an yakkoon ak bu nekkee ismuha lisimam muttasilan di aju jokk bihaa ci moom, dañu sart lisimam sës ci moom te dara bañ koo teqale, bu ko dara teqale daañu ko wax.
Fa in kaana ndem nekk na ismuha lisimam mudaafan di lu ñu laafal aw mushabbahan mbaa muy lu nuróole bil mudaafi ci lu laaf foofu kon moom mu'rabun lu ñu ihraab la mansuubun tey lu ñu nasab. Bu fekkee lisimam dafa laaf mbaa mu nuru laaf kon dañ koy ihraab ba noppi nasabe ko lañ ko war a nasabe. Doo wax binaa nañ ko ci nangam ngay wax lu mu nasabe nga ne nangam, dañ koy ihraab boobaa. Naxu laa saahiba xilmin dit boroom xam-xam mam xóot muy ko ñu sànjee. Ngay wax laaji laay naafiyatu jinsi la, day dàqaw xeet, day jëf-jëf inna te inna ki bokkam dañuy nasab lisim rafaa xabar. Dal ne saaxiba mooy lisimi laa, lisimi laa luy aateem nasab, lu mu nasabe nga ne fataa gii. Loolu laaf gi mu laaf moo tax nga wax lu mu nasabe nga ne fataa gii, da nga koy ihraab dëgg-dëgg. Lu tax de lisim mufrad tey mudaaf xilmin mam xóotun ji mooy xabaram rafaay daam. Ak wala taalixan déet aji yéeg jabalan aw doj xaadirun muy aji teew. Kooku ba tey boo nee taalixan mooy lisimi laa, lu mu nasabe ngay wax fataa gii, xam ne kon ihraab dëgg nga ko def. Néew bi naa nañ ko ci fataa. Jabal maf'uulun bihi la, xaadirun mooy xabaram. Daañu wax nag bu fekkee laafut niruwul laaf noo koy def. Wala mushabbahu lay niroole bil mudaafi ci lu laaf huwa moom maamoy la nga xam ne ittasala jokk na bii ci moom shay'un dara min tamaami ma'naahu ngir matu maxnaama. Da lay xamal lu nurul laaf ne la mooy boo jokkee loo xam ne moom mot li maxnaama, nga xam ne bu ci loolu jokkuwutoon maxnaama du mat. Mel ne laa taalixan jabalan ji moo ko mottali. Wa in kaana dem nekk na ismuha li si moom ba mufrad di mufrad bun ye kon binaaf ko xalaamaa ci la nga xam ne yun sabu def na ko nasabe bi ci moom law kaana doonte nekkoon na moo raban di lu ñu lixraab. Nee na bu li simi laa ci nekkee mufrad dañuy seet la nga xam ne boo ko doon ihraab moom nga koy nasabe nga binaa ko ca loola. Dana ko leeral léegi nga xam bu dee li si mufrad mbaa jam taksir da nga leen di binaa ci fataa ndax ñoom loola ñu nasabe. Waaye bu doon tës ni nga binaa ko ci yaa ndax moom yaa lay nasabe. Bu doon jam maanas nga binaa ko ci kasara ndax moom kasara lay nasabe. Waaye lan mooy mufrad nag ci bunt bi? Wa naa an yi dana nu jublu bil mufrad ci mufrad xunaa fii wa fii baa bi nidaa ak ci buntu nidaa bee ca kanam maa la nga xam ne lay sa mudaafa nekkul mudaaf wala shabihan tey du aj nuru bil mudaaf ci lu laaf. Wa in kaana ak doonte nekkoon na musannan di lu ñu tasniya aw majmuhan wala muy luñ jamhu. Nee na buntu bi moo la fa waxee mufrad jublu ma fi luy tegtale leen mook bee ci kanam muy baabu nidaa ñooyam moo fi waxee mufrad rek mooy laafut niruwul laaf. Su xasee laaf mbaa mu nirul laaf rek dañuy jàpp ne xëyru mufrad la, waaye ndegam laafut niruwul laaf nañ jàpp ne mufrad la. Su dee mufrad nag nga koy binaa ci lam war a nasabe bu teqale la benn benn. Fa in kaana dem nekk na mufrad di mufrad aw jamha taksir mbaa muy jamha taksir bu nee kon binaaf ko xal fat ci fataa. Su fekkee dafa nekk li si mufrad mbaa muy jamha taksir dañuy seet la war a nasabe te mooy fataa nga binaa ko ci loola. Naxu laa rajula déet benn xeetu góor xaadiru mi aji teew, ak wa naxu laa rijaala déet ay xeeti góor xaadiroona ñu di way teew. Xam nga rajula li si mufrad la kenn lay tegtale, te gis nga laafu niruwul laaf. Ngay wax rajula mooy li simila luy aateem nasab lu mu nasabe nga ne binaa nañu ko ci fataa gii, bul wax lu mu nasabe nga ne fataa gii, kooku dañ ko binaa, moo tax mu doon benn maska. Xaadirun mooy xabaram. Ba tey boo ne rijaala mooy li simila ngay wax luy aateem nasab lu mu nasabe nga ne binaa nañu ko ci fataa gii, du tax day jam taksiir, du tee mufrad lañ koy jàpp ndax laafu niruwul laaf, du tee nag buñ laajee nga ne day jam taksiir moom. Xaadiroona mooy xabaram rafaay waaw ndax li muy jam muzakkar. Wa in kaana dem nekk na musannan di luñ tasniya aw jamxa muzakkarin baa muy jamxa muzakkar saaliman bi aji mucc bu ne kon binaa ko xal yaay ci yaa. Bu doon tasniya baa muy jamxa muzakkar ñoom dañ daan nasabe yaa ca ihraab ba, kon boo leen di binaa da nga leen di binaa ci yaa. Naxu laa rajulayni déet ñaari xeeti góor fi daari ñu nekk ci kër ga, wala xaa'imina déet xeeti way taxaw fi suuxi ñu nekk ca marché ba. Xam nga rajulayni tasniya la waaye laafu niruwul laaf, xaa'imina jamxa muzakkar la waaye laafu niruwul laaf, kon leen jàpp fii mufrad daal leen di binaa ci lañ war a nasabe. Boo ne rajulayni mooy lisimila luy aateem nasab lu nasab nga ne binaa nañ ko ci yaa gii, lu tax day tasniya lisim. Fi daari moo nekk jaar ma yor làmboo xabar ji. Ba tey boo ne xaa'imina mooy lisimila luy aateem nasab lu mu nasab nga ne binaa nañ ko ci yaa gii, lu tax day jamxul muzakkar salim. Fi suuqi mooy nekk jaar ma yor làmboo xabar yi laaje. Wa in kaana dem nekk na jam mu annasin di jam mu annas saaliman bi aji mucc bu ne kon binaaf ko alal kasra ci kasara. Bu dee jam mu annas te laafu niruwul laaf danga koy binaa ci kasara gam baaxoo nasab boo ko doon i'raab. Naxu laa muslimaati déet xeeti jullit yu jigéen xaadiraat ñu di way teew.
Wax muslimaati mooy li similaa ji li ateem nasab lu mu nasab nga ne binaa nañ ko ci kasra gi lu tax day jam manas xaadiraat nu mooy xabaram. Waxat yub naa amaana bu dee fi binaa ko xal fatahi ci fataa, xëy na jam manas me ñu binaa ko ci fataa wax laa muslimaata, waaye loolu daanaka mëtta faale, da ko wax rek waaye bariwut. Léemu wax rek moo bari ne laa muslimaati, waaye laa muslimaata binaa ko ci fataa moom bariwut. Wa ida kararta ndem baamu nga laalaa naxwu laa xawla wala quwwata, mel ne laa xawla wala quwwata, jaasa kon dagan fi nakirati ci nakira ba al ula ba jëkk, al fathu binaa ci fataa wa rafu ak rafaa. Maanaam bu fekkee da ngaa baamu laa te laa bu ci nekk li si moom sës ci moom, mel ne laa xawla wala quwwata, kon nee na da nga njëkk àtte bu njëkk ba. Bu njëkk ba mën nga koo binaa ci fataa te mooy nga jëfloo ko niki laa xawla, mën nga koo rafaa itam ne laa xawlun. Kon ku njëkk ki moom mën naa binaa ci fataa nangu na rafaa muy laa xawla ak laa xawlun. Nga ñëw nag ci bu ñaareel bi, fa in fataxtaha ndem fataa nga ko moom bu njëkk bi, jaasa kon dagan fi saaniyati ci boobu ñaareel bi talaasat aw juhin ñetti anam. Su fekkee dangaa def ku njëkk ki laa xawla, kon bu ñaareel bi mi wala quwwata mën na ñetti anam: al fathu binaa ci fataa, wa nasbu ak nasab, wa rafu ak rafaa. Maanaam bu ñaareel bi mën na binaa ci fataa ne moom mooy li nga baaxoo jàng laa xawla wala quwwata, nga xam ne yaari laa yëpp ñoo jëf. Laa bu ci nekk bu dee bu njëkk bi xawla ji mooy lisimam, ñu dagg xabaram muy lanaa, wala quwwata itam noonu la, quwwata ji mooy lismilaa ji, ñu dagg xabaram muy lanaa. Nangu na itam nga nasab ku ñaareel ki bi nga ne laa xawla nga ne wala quwwatan. Soo ne wala quwwatan nga wax ne maxtuufun xalaa mahal lismilaa, dañ ko ataf ci barabu lismilaa, ndax xam nga barabu lismilaa barabu nasab la war a nekke, ndax da nga ne laaji day jëf-jëf inna te inna ki bokkam dañuy nasab lismi rafa xabar, kon nag béréb bi bérébu nasab la war a nekke. Kon boo defee wala quwwatan rek da nga ataf ci xalaa mahal lismilaa. Ba tey nag mën ngaa rafaa ku ñaaral ki ne wala quwwatun. Soo ne laa xawla wala quwwatun nag dañuy wax ne kon dangaa jëfloo laa jëfi lay sax. Li ñu wax nag ne wala quwwatun dañoo jàppee quwwatun ji muy lisimi laaj ba noppi laa jëf-jëfi lay sax moo gën a yomb ihraab. Am na ñu jàpp nag ne dangaa taf ci xawla ji ba mu doonee mubtada. Am na ñu ne boo defee wala quwwatun dangaa taf ci balaa ñëwagutoon nga xam ne xawlun moo fi nekkoon di mubtada, waaye ni ñu waxee léegi moo gën a yomb ihraab. Wa in rafaxta ndem rafaa nga ak nakira te nakira ba al ula ba jëkk, jaasu kon dagan fi saaniyati ci bopp ñaareel ba wacc xaani ñaari anam, arrafu rafaaga wal fatxu ak binaa ci fataa. Soo defee laa xawlun nag xam nga rafaa ku njëkk ki, kon ku ñaareel ki itam mën na ne moom rafaa muy wala quwwatun, muy laa xawlun wala quwwatun. Kon jàppal ne yaari laay bu ci nekk dafa jëf jëfi lay sax ci ihraab bi gën a yomb. Xam ne laa ji xawlun mooy lisimam nga dagg fi la naa, quwwatun doon lisimi laa nga dagg fi la naa. Ba tey nag bu la neexee bi nga ne laa xawlun fee moom nga def ko wala quwwata mooy wal fatxu ji, su boobaa dangaa jëfloo ku jëkk ki te jëfloo ku ñaareel gi, xam ne wala quwwata ji moom daa jëf rek nam baaxoo jëfee. Kon takka-takk mën nga ne rek boo nee laa xawla daal fee mën na wala quwwata, mën na wala quwwatan, mën na wala quwwatun. Boo nee laa xawlun nag dana man wala quwwata, dana man wala quwwatun ne laa xawlun ji ñu bokk, waaye du mënati nag wala quwwatan, tan moom te ñëwati foofu moom. Ndax boo ma saa def wala quwwata na ngay atof ci bérébu lismilaa te laa bu njëkk bi jëful tey la nga ne laa xawlun moo tax béréb boo ko ataf boo ko defee wala quwwatan du am foofu. Dañ ko misaale ñaari baat ñooñu rek, waaye boo ko misaale woon laa rajula wala mar'ata it noonu lay mel. Boo ne woon laa shaata wala baqarata it noonu lay mel, nga xam ne yëpp rek noonu lay mel. Wa in xataf na dem ataf nga xalas milaa ci lismilaa walam tatakarrar te baamuwut laalaa wajaba kon war fatxu nakira ci fataa nakira ba al ula ba jëkk, wa jaasa te dagan fi nakirati ci nakira ba ak saaniyat ba aj ñaareel arafu rafa wa nasb ak nasab. Nee na bu fekkee nag nga andi laa mootale sart yi nga ataf ca nag, waaye Baamuwaatoo laaji diki bi nga ne laa xawla dangay jekki-jekki ni wa quwwatun waaye néew wala quwwata, xam laaji moom baamuwut, waaw ataf gi rek moo ñëw. Kon nee na mën na loolee nga ataf ak waaw ga te baamuwoo laaja, bu la neexee rafaa ko, bu la neexee nasab ko. Mooy li misaal naxwu laa xawla wa quwwatun wa quwwatan. Nga ne laa xawla njëkki moom dafa jëf moom amul werante. Fee nag mën na wa quwwatun nga ataf ci balaa ñëwagutoon nga xam ne mubtada fi nekkoon ba mu doonee xawlun. Mën na wa quwwatan nag nga ataf ci xalaa mahal lismilaa ci bérébu lismilaa, ndax jëmmi laaj ci boppam lisimam dañ koy binaa ci fataa, ihraab buñ ko waaye bérébu nasab la nekke, ndax laa day jëf-jëf inaa ci boppam. Kon nag boo jàngee wa quwwatan yoo wax maxtoofun xalaa mahal lismilaa, boo defee wa quwwatun nag day nekk maxtoof xalal mubtada il asli, mubtada ma fi nekkan cosaan. Moom nag mook boo ne woon laa rajula wa mar'atun wa mar'atan ñoo yemoo rek ak yu bare bari yi demee noonu. Wa iza nuxita ndem naataleef na ismu la lismi la binaatin ci naxat mufradin bu di mufrad, wala mu yafsil te tàggaliwut bay na naxati diggante naxat ba wala man xooti ak man xoot ma fasilun jenn aji tàggale. Naxu laa rajula déet xeetu góor darifun bu di aji ñaw jaalis muy aji toog jaasa kon dagan fi naxat ci naxat ja alfatxu binaa ci fata wala nasab ak nasab wa rafa ak rafa. Su fekkee lisim laaja dafa nekk mufrad nga xam ne moom laafu niruwut laaf, nga naatal ci naat boo xam ne moom it mufrad la laafu niruwut laaf, te it mu sës ci moom rek dara doxul seen diggante. Kon jëmmi naat boobu mën na ñetti anam, mën nga koo binaa ci fata, mën nga koo nasab, mën nga koo rafaa. Iki boo nee laa rajula dit xeetu góor, rajula mooy lismila te mufrad la laafu niruwut laaf, zarifun jooju moom nga ci naatal jaali su nekk xabar. Kon zarifun naat la boo xam ne mufrad la moom it laafu niruwut laaf te sës na ci rajula rek. Kon mën na zarifa mooy alfaton, xam ne kon nga naatal jëmmi rajula nga def ko zarifa. Mën naa nasab zarifan, su boobaa danga ko naatal ci barabu lismila ndax barabu lismila barabu nasab la. Mën na zarifun ci rafaa gi danga ko naatal kon ci mubtada ma fi nekkoon ci cosaan. Kon boo nee laa rajula mën na zarifa, mën na zarifan, mën na zarifun. Fa in fasala ndem tàggale na bay na naat diggante naxat ba wala man xooti ak man xoot ma fasil aji tàggale, aw kaana wala nekk an naatu naxat ba xayra mufradin du mufrad, jaasa kon dagan arraf rafaaga wala nasab ak nasab ga fàq dong. Su fekkee ne nag sart yi nga waxoon benn ba daa xët, niki jëmmi naat ba ci boppam daa nekkul mufrad, wala nekk na ko waaye diggante naat ba ak man xoot ma daa am lu fa jaar, su boobaa kon nee na binaaj fataa mënta amati, rafaa mbaa nasab rek moo mën a am. Naxu laa rajula tet xeetu góor jaalis muy aji toog muy xabar ji, nga door andi naat ji nag muy zarifun aji ñaw ak wa zarifun lu ci nekk baax na. Ak wala rajula tet xeetu góor taalixan bu di aji fenk maanaam bu di aji yéeg, ak wa taalixun rafaa ko jabalan aw doj xaadiru muy aji teew. Day wane ne jaalisun ji mooy xabari laa ji, nga xam ne zarifun bi nekkoon naat tey sësul ci laa rajula ji, déedéet, am na lu dox seen diggante. Ne moom sax mufrad la ndax zarifun ja nekkoon fay moo ñëwaat rek, waaye nag sësul ci rajula ji. Kon mën na zarifun rafaa nga naatal ci ba rajula nekkee mubtada ci cosaan, mën na zarifan nasab nga naatal ci barabul ismilaa bi, waaye zarifa kese mu mënatoo ko. Ba tey laa rajula taalixan mooy bim nuróolu laaf, ndax taalixan dafa nasab jabalan mu mafalum bi ci kanamam, moom naat bi sës na ci rajula waaye dafa nekkul mufrad ndax dafa nuróolu laaf. Kon mën na taalixan mën na taalixun, waaye taalixa kese moom du ko mën a te. Wa ita juhila ndéem réeréef na xabaru laa xabari laa wajaba kon war zikruhu tuddam nga kama mastal naa naka na ko misaale. Nee na bu fekkee ne xabari laa ba kii jàng du ko mën a tollooleel boppam, faaw nga tudd ko mbaa du ko xam, kon faaw da nga koy tudd. Ki boo nee laa rajula jët xeetu góor te fekkutoon ngeen waxante dara yàkkoo ga, faaw war ngaa seet la ca topp nga teg ko ca, boo ko ci tegul du ko mën a xam. Ak lu mel ne waka xawli ak ni ko wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne laa ahada déet kenn axyaru muy gën a fiir minallahi ci yàlla. Fiirug yàlla mooy bañ gim bañ ku la ku jege lim araamal. Bu yonante bi yemoon ci laa ahada déet kenn rek, kenn du mën a xam ci tolloole rek lu mu ci bëgg a teg. Lu mel noonu nag faaw xabar bi day dikk, xam ne bu ahada nekkee lisimila axyaru bi du mën a ñàkk ñëw muy xabar ji.
Wa isaa xulima dem xameef na ko fal aksaru li gën a bari xadfuhu moo di ak asafam. Naxwu fala fawta deetu raw ay li mu ci nam lahum di leen ñeel ak wala dayra déet benn xeet lor ay xale naa di nekk ci noonu ak wala xawla wala quwwata ay lanaa dinu ñeel. Su fekkee ne xabari laaj kiy jàng mën na koo tollool boppam li ci ëpp dees ko indi ni ki fala fawta ji alxuraan lahum moo nekkoon jaar mu juróom làmboo xabar ba waaye andiwuñ ko foofa. Xaalu laa dayra laa dayra xale naa la woon waaye xale naa ji andiwuñ ko. Laa xawla wala quwwata foo ko fekk laa xawla lanaa wala quwwata lanaa la doonoon waaye gis nga andiwuñ ko. Wa in daxalat ndem tàbbi na laalaa xalaa maarifatin ci maarifa aw fasala wala tàggale bay na xaa digganteem wa bay nasmiha ak diggante lisimam ba fasil aji tàggale wajaba kon war ihmaaluha ak neenalam. Wa wajaba te war rafuma rafa la nga xam ne bax daxaa nekk na ci gannaawam xala annahuma ci kaw ne naka ñoom ñaar xala annahuma mubtada un mubtada lañ wa xabarun ak xabar. Wa wajaba te warit takraaru laa baamu laa naxu laa saydun déet sayd fi daari mu nekk ci kër ga wala xamrun du caagéen xamar ak wala fi daari déet mu nekk ci kër ga rajulun góor wala mraatun du caageenu jigéen. Nee na bu fekkee ne laa lam dugg dafa nekk maarifa da nga ne woon moom lisim ma xabaram dañoo war a nekk nakira moom du jëf ci maarifa kon nag bu duggee ci maarifa jëf ji yàqu na nga sës ci moom day nekk mubtada te faaw nga baamu laaja. Ba tey bu fekkee lisimam sax doon na nakira waaye dafa sësul ci moom daamul leen tàggale ba tey faaw jëf ji yàqu faaw da ngay bàyyi rek jëf ji yàqu ba noppi nga baamu laaja. Ki bi nga ne laa saydun fi daari wala xamrun xam nga saydun day maarifa ndax xalam la kon doo mën a wax laa sayda wala laa ahmada wala laa muhammada loolu mënees koo wax ndax yooyu dañuy xalam. Lar rajula taara ko mënees koo wax muy lismillah ndax moom day jëf ci nakira waaye du jëf ci maarifa. Kon saydun day nekk mubtada fi daari nekk jaar mu juróom lamboo xabaram nga ataf ci ne wa xamrun aati fi ma toofun moo gën a jàppandi bu ko defee laa bi nekk laay dàq kese waaye gis nga wa laa ji baamu na. Ba tey laa fi daar rajulun xam nga laa ji bu ci rajulun sësul moom dana baax ndax rajulun nakira la fi daar daa nekk jaar ma juróom lamboo xabari mubtada mu yeexe kon rajulun nekk mubtada mu yeexe nga baamu laa ji nag ne wala mraatun moom itam nga ne wa mraatun aati ma toofun la ci rajulun rek moo gën a jàppandi laa ji nekk laay dàq kese. Faslun wa amma zanna ndaal zanna wa axawaatuha ak mbokkam fa innaha naka ñoom tadduxul danañu tàbbi bax des tiifa i faahiliha ci gannaaw matale seen faahil gannaaw bañ làqee seen faahil alal mubtada ci mubtada ma wal xabri ak xabar fatan si buhuma dañ leen nasab ñoom ñaar xala annahuma ci kaw ne naka ñoom ñaar mafoolaan yaari mafool lañu laxaa ñeel leen. Zanna ki bokkam moom dañuy fekk mubtada xabar ñu nasab yaar yëpp te day fekk kat ñu am seen faahil ba àggal door a fekk mubtada xabar nag nasab yaar yëpp ka nekkan mubtada ñu koy wooye mafoolum bi mu njëkk ka nekkan xabar ñu koy wooye mafoolum ñaareel. Waxee ñoom na waxaan yaari xeet lañ ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar afaalul xuloobi mooy fixali xol ya dañuy ñaari façon te ci am façon fixal yoo xam ne max naa ma day nekk ci xol mel ne jortu mbaa xam lu mel noonu ci xol lay nekk yooyu la ñu tuddee afaalul xuloob. Waxee ñoom mooy zanantu jort naa wa xasibtu jort naa wa xiltu jort naa wa raaytu raaytu boobu gis naa lañ koy firi waaye gisu xol lay doon maanaam benn muy njort mbaa xam gisu njort mbaa gisu xam lay doon bu dee gisu bët kese daañu ko wax. Ak waxalimtu xam naa ak wasaxamtu jort naa ak waxajawtu jort naa ak waxadatu jort naa ba tey ak waxëb ab jortal kooku lamar la wa wajattu ak fekk naa fekk boobu day maanaam ak wóolu wa alfaytu fekk naa noonu wa daraytu xam naa wa taxalam ak taxalam bi ma naalam ci maanaam i'lam xamal taxalam boobu du firi xam lul xamal rek lay firi. Yii mooy af'aalul qulub misaal la ko naxu zanantu jort naa zaydan sayd xaayiman gis nga zanan ji ak tuji fi'il ak faa'il la saydan nekk mafoon bi mu njëkk xaayiman nekk moom ñaareel cosaan la saydun xaayimun la woon. Ak waxasibtu jort naa saydan sayd xaaliman muy aji xam ba tey saydun xaalimun la woon xasiba yi nag léegi làq na tu muy faa'il la ma noppi nag mu nasab saydan mafoon bi mu njëkk def xaaliman mafoonum ñaareel. Ak waxawlu shaahiri xasibtu jort naa artuqaa ragal yàlla wal juul ak tabe xayra tijaaratu muy ngën ji am yaxantu xasibtu fi'il ak faa'il la artuqaa nekk mafoon bi mu njëkk lu mu nasabe Fata bi na ci alif gi. Wal juuda aati mu tooful la ci attuqaa. Xayra nag mooy mafalu ñaareel mi tey laaf tijaaratin. Ak waxiltu jort naa xamran xamara xamar shaax sa muy aji génn. Shaxas day firi génn ba tey. Nga xam ne xamran mafoolu bi mu njëkk la, waaye moom jar nga ci bindaale waaw, ndax xamran bu dee barabu rafaa mbaa barabu jar lay jar nga bindaale ci waaw, ndax ñu teqali ko xumaru rek. Bu dee barabu nasab moom nasab gay day tax, bu doon xomara moom des ko tan wi ndax li muy maa lañ sarif. Kon barabu rafaa barabu jar lañ ci bindaale waaw, waaye barabu nasab moom kenn du ci bindaale waaw. Xamran mafoolu bi mu njëkk la, shaaxisan bi mafoolu ñaareel bi. Xawli wa taala innahum naka ñoom yaraw na xoo danañu ko gis mbaa danañu ko jort ba'idan muy aji sori, wa naraahu danañu ko gis xariban muy aji jege. Yaraw na fii lu mu daarix la, naji mooy faaxilam, xooji di mafoolum bi mu njëkk. Ma baamu ko, yaraw na fii lu mu daarix la, naji la rafaaye ndax lim bokk fi'al juróom, waaw googu nag mooy faaxilam, xooji di mafoolum bi mu njëkk, ba'idan di moom ñaareel. Naraahu danañu ko gis, naraa fii lu mu daarix la, rafaaye dam na ci alif gi, na bu ne nax nu muy faaxilam.